Maa ngi nuyu mbokk yëpp. Dégg naa, maa ngi gis waa Pastef di poster sama photo boo xam ne ab audio bu ma wax ci WhatsApp la. Dama koy def vidéo pour mu leer. Man bu may xeex mbir, ci ay principe lay xeex. Ousmane Sonko, yoon da ko jàpp moog lu jege 3000 nit, yóbbu leen ci kaso bi. Ay communiqué moo daan jóge l'intérieur, ñu ne ñu ñii ay terroriste lañ. D'ailleurs looloo tax ñu dissoudre Pastef, ne dañoo bokk ci association de terroristes. Jàpp ay nit ne ñii ay force occulte lañ, jàpp ay nit ñii ay force spéciale, jàpp ay nit ñi ñii dañoo leen a jàpp ci ay financement terroriste. Am na sax kon jàppoon d'ailleurs ci Ziguinchor, bi muy ñëw fii dañ koo escorté, wane ne kii ab rebelle buñ jàpp la. Ay milliards yu bari yàqu ci réew mi, ñu bari nekk victime, investir yu bari téye woon seen loxo ci biir réew mi. Lu ëpp 50 nit faatu, ñàkk seen bakkan. Loolu lépp ndax dañ koy teg ci rek Macky Sall ak Ousmane Sonko ñi ngi waxtaan, ñu bàyyi ko France daal na xëddeen. Man doxuma ci loolu de, ànduma ci ak Macky Sall, déedéet, ndax réew mi li ma gëm mooy Macky Sall moomu ko, Ousmane Sonko moomu ko. Ci àdduna sama dund li ci des du ma ànd ak Ousmane Sonko ci politique. Loolu na ko ñëpp garde. Ànduma ak Ousmane Sonko ci politique, waaye it du tax ma far Macky Sall nag ci xëy xëy rek takk loolu lépp ne alal ji yàqoog nañ ñu faatu ñëpp nañ ko fàtte, déedéet. Président bu fi mën a ñëw ëllëg di wutu Macky Sall na leeral loolu, parce que bakkan dafa fort, alal dafa fort. Mën nañu cautionner alal ju yàqu, mais bakkan bu fort kenn mënu ko baal kenn, surtout lu ëpp 50 nit. Teguñu ko ci lu dul Ousmane Sonko ak Macky Sall ngi waxtaan. Du Ousmane Sonko ak Macky Sall ñooy sénégalais yi wala ñoo moom réew mi. Man li ma gëm, bi may xeex Macky Sall, bi may xeex Ousmane Sonko, Macky Sall moo taxoon ma porte combat di xeex Ousmane Sonko, parce que day liggéey ba pare, gone yu bari taxaw di nërmel li mu liggéey, di ko yàq, di ko saccager. Ñu ne ñun ñii ay terroriste lañ. Baat boobu bu masaana dugg ci sa nopp, saw dàll ngay for. Buñ demee ba ñun ko waxoon lañ tijju guddi ne leen dugg leen ci biir réew mi, fi mu toll nii actuellement ñu jaxasoo terroriste yi, force occulte, financement terroriste yi. Loolu man ku ciy cautionné loolu ci am réew, jàpp naa ne sa xalaat wérut. Réew mi maa ko gën a bëgg Macky Sall 100 000 yoon. Bi may porté combat bi, du benn dërëm centime bu ma jox wala ma toog ak moom def ci ay kàddu taxuma woon a jug. Réew mi laa fonk, moo taxoon ma porté combat bi di xeex. Mais teg nañ ko ci Ousmane Sonko ak Macky Sall ñu ngi waxtaan, loolu suñu yoon newu ci. Nañ juboo ba déwén, mais nag li ñuy juboo buñ ci boole sànq réew mi.